Nekk fii ci Guédé te Sëriñ Basiiru Mbàkke mu Sëñ Abdou Xaadir ubbi ko fi, njëriñam di former doomi dëkk bi ci lépp loo xam ne xeetu xam-xam yu xarale yu bees yi la, ñu di ko tuddee technologie de l'information et de la communication. Muy centre boo xam ne depuis 2014 la ko sëriñ bi def fii. Loola nag tax na at mu jot ñi nga xam ne ñoo jaar ci centre bi ñu toll ci 6775, muy 6775 ci ay gone ak i mag ak i jigéen yoo xam ne formé na leen fi ci xeeti formation yi ñuy bëgg a lim. Mu jëm ci initiation bureautique, mooy Word, Excel, Publisher, PowerPoint ak yi ci aju. Te yemut ci bureautique la sax, waaye bureautique avancé lay doon, dinañ ci ñëw. Ak bureautique arabe, maanaam sëriñu daara yi nga xam ne ñoom ñooy rabitatu madaarisul quraaniya ak ñi leen ëmb, defal nañ leen informatique boo xam ne ci arabe la, ngir ñoom it daara yi ñu yor ak gone yi ñu yor fi jamono toll ñu mën di leen gérer, di leen informatiser. Beneen bi tamit loola formé nañ ci 574. Wàllu infographie mooy xëy na lu mel ne carte invitation yeeg ba ci sax ñi nga xam ne ñooy defar site yi ak yu ci bëri, formé nañ ci lu tolloog 456, muy 456. Maintenance assemblage PC, mooy ordinateur, ñëpp xam nañ ne boo ciy liggéey mbirum machine la, dafay panne. Fexe nañ ba gone yi ku ciy yor sa machine ba mu panne nga mën koo defaral sa bopp. Waaye ak assemblage mooy fexe ba mën a assembler machine defar ko, te loolu dafa am njëriñ ndax dafay créer emploi, xale yu bari ñu ngi ciy jëriñu. Formé nañ ci lu tolloog 885, mooy 885. Waaye wàllu réseau câblage ñu formé ci 158, muy 158. Multimédia muy jëm ci wàllu montage comme caméraman yi ñuy def, moo tax tey bëri na ci loo xam ne nii sax ñoom ñoo koy filmeel seen bopp, monteel ko seen bopp ak li ci aju. Ñu formé ci lu tolloog 124, muy 124. Entrepreneuriat mooy xale yi boo leen jàngalee ba pare, te loolu la réew mi manqué sax, mooy gone yi ku ci jàng ba pare da ngay foog ne dañ laa war a utal liggéey, te da ngaa war a entreprendre, mooy tàmbalil sa bopp ngir gëm ne mën ngaa demal sa bopp. Loolu la tubaab di wax entrepreneuriat, mooy créer sa bopp ab liggéey. Waxuma la sax nga wax ñu di la jël, waaye ngay fexe ba jël ay nit ñuy liggéey. Loolu ñu ciy def, ñu formé ci lu tolloog 95, mooy 95. Wàllu agroalimentaire mooy transformation, mooy produit yee ngeen gis xale yu jigéen ñi tiim ko, mu jëm ci wàllu ay jus yu ñu defar. Formé nañ ci jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi lu tolloog 1358, mooy 1358. Javelisation mooy lu mel ne eau de javel ak saponification, mooy defar wàllu saabu. Formé nañ ci 800, mooy 800. Loola buñ ko booleeg liñ formé ci bureautique di 2325, 2325, moom moo ñuy jox 6775 gone yoo xam ne te statistiques yi nii lépp ñoom ñii ñëpp ay témoins lañ ci. Te loolu lépp ñu ngi ko amee ci jëfu sëriñ bii nga xam ne ak ci barkeem, ndax bërëb la jël tabax ko ba mu yegg, mu demandé ministère de l'enseignement supérieur ñu équiper ko ko, jëlal ko ay personnel ñu fiy liggéey, te lii lépp kenn du ci fay dërëm. Te ñëpp xam nañ ne ñun ñi ñëpp jàng jaar jaar formation, problème bi marché bi am mooy nit dana jàng ba ak bac plus 5 mais du opérationnel, mooy boo ko jigee ci bërëb du mën a liggéey. Waaye centre bi ñi fi jóge koo ci bàyyi day mën a demal boppam. Loola nag mooy tax bis bii saa yu ko sëriñ bi wootee muy màggal Sëriñ Abdou Khadre, gone yi daje organiser lu ñuy tuddee porte ouverte, mooy woo waa dëkk bi xamal leen njëriñu centre bi ngir ñu mën cee jëriñu, waaye nag ñaanal sëriñ bi suñ borom kàttanal ko ba centre bi gën a mën a jëriñ dëkk bi. Loolu mooy waral porte ouverte bi ñu koy dàkk màggalu Sëriñ Abdou Khadre, ndax sëriñ bi da dañu daan wax ne ku la boole ci Sëriñ Tuubaa amoo fayam.
Comme ñoo xam ne nag bis bi bis bu am solo la, ñu bëgg cee bokk ak moom li nga xam ne moom lañ ciy màggal Cheikh Abdou Khadir, ngir barkeelu ci loola ak ànd kook moom ak siyaaree ko li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom la ñu defal. Kon loolu ñi nga xam ne nag ñoo fi nekk di ko liggéey, ginnaaw bi ñu tuddee ministère de l'enseignement supérieur, muy DAGE bi Yacine Gueye ak monsieur Doumbouya mooy suñ coordinateur, monsieur Diatta mi nga xam ne mooy gestionnaire bi te nekk fi, ak Serigne Mourtala Lo ak Serigne Ousmane Bousso ak Serigne Omar Khoule ak Serigne Sadikh Diop mu nekk CRET Bambey. Ndax chaque année ñoom it dañ leen di woo ñi ñuy defal transfert de compétence, mooy xam-xam yi ñu am foofu te amu fi, ñoom ñuy ñëw aussi di ñu ci dimbale. Waaye ku ñuy wax soxna Sophie Diop, moom moo nekk CREPOUT, transformation yi moom moo ko doon defal xale yi. Kon beneen bi mooy soxna Kadia Sow, moom moo nekk assistante administrative bi. Ñii ñooy équipe bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci centre bi di fi liggéey. Di sant it amical Masalikul Jinaan, mooy ñoom it bi ñu paree dañoo ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi utal leen tur ñu tuddee ko Masalikul Jinaan. Ñoom ku fi jaar rek da ngay bokk ci association bi ngir bañ ngir xam njëriñ li mu am, ñu di ko suuxat ngir ñeneen mën cee jëriñu. Comme ñooñu it ñuy xale yu jàmbaar. Président bi di sëriñ Abdou Khadir Fall. Xam naa pour bañ a guddal ndax sëriñ bi ñëpp gis nañ ne ni mu xatee, waaye nag dafa am loo xam ne moom du mën a ñàkk, ndax ku la defal lu toll nii ak liggéey bi noo amee solo, ñuy ñaan tamit sëriñ bi, moom mi ngi ciy def lu mu mën, waaye xam-xam nag day dox te ci vitesse bu gaaw lay dox, te xam-xam minute bu jot day am xam-xam yuy génn, te dañ koy jëriñoo ñun ngir mën koo liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Te sëriñ bi dafa waxoon ne wa kulla ilmin bi manaafi'in yafi, bépp xam-xam bu am njëriñ rek sëriñ bi soxla na ko. Kon loolu it ñi ngi ñaan centre bi soxlawaat nañ ay machine, ndax machine yi xaw naa manqué, waaye yeneen xeeti xam-xam yoo xam ne ginnaaw boo entreprendre ba pare di nga mën a def lu ñuy wax gestion. Waaw, ndax gestion lu jafe la, waaye fexe ba nit ñi tamit li ngay def ñu bëgg ko, muy ay marketing, xeeti xam-xam la, ak développement personnel ak lu ñuy tuddee planification stratégique. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam ne yoon wi da koy soxla te bëgguñ koo jéggaani, te loolu lépp tamit am na fi, waaye nag ay moyens lay laaj. Comme sëriñ bi lu mu ñu ci dimbalee rek, bëgg nañ centre bi gën a yaatu, ndax li ñuy def xajatu fi. Kon loolu moo taxoon ñu ne tey nañ ci jël kàddu di jéggalu nag, ndax sëriñ bi bu toogee ñun li ñuy wax lépp duñ ko mën a nos, waaye su ko defee ñu jox ki jiite amical bi rek mu barkeelu fi.
Leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boom dolli ko kàttan ak mën ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu yeggale ko. Di jiital ci nuyoo jotaay bi Sëriñ Bassirou Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Khadar, di ko beral ak nuyoo bu baax ak ziar, di tuub bu baax nag ci kàddu gi nga xam ne maa ngi koy yëkkati ci kanamam, tey jéggul it ci mboolem kilifa yi fi teew, saa kàddu di jug ci seen kanam. Di nuyu it ministre de l'enseignement supérieur ak it mboolem jàngalekat yi nga xam ne ñoo ñuy jàngal, ku ci mel ne monsieur Diatta, monsieur Lo, monsieur Bousso ak it ñu demee noonu. Di nuyu it waajuru élèves yi nga xam ne ñoo doyloo santar bi ba indi fi seeni doom ñu fiy jàngee. Niki noonu it di nuyu mboolem élèves yi nga xam ne ñoom laa bokkal santar bi di fi jàngee. Sëriñ bi, mbokk yaa ngi sant bu baax ci taxawaay wu am solo wi nga xam ne yaa ngi koy taxawee dëkk wi. Sëriñ bi, mbokk yaa ngi sant bu baax ci taxawaay wi nga xam ne yaa ngi koy taxawee ci xam-xam. Te ñu jàngoon ca mbindum sëriñ ba. Sëriñ ba waxoon ne yéen ndaw ñi, bu ëllëgee bu dee bañ ngeen gàcca, na ngeen jiital xam lu ci njëkk jëf. Xam-xam boobu nag nga xam ne yaa ngi ñu koy taxaw, mbokk yaa ngi la ciy sant bu baax. Sëriñ bi, ñoo ngi dolli di sant bu baax a baax a baax ci sa jàppale ba ñu am centre bi nga xam ne mooy centre de recherche et d'essai de Touba Kër Soxna Rokhaya Bousso. Di centre boo xam ne comme ni ko sëñ Xaadim waxee, mboolem domaine yu jëm ci informatique lu ci bëri daf koy jàngale, lu ci mel ne bureautique, maintenance, infographie ak yeneen ak yeneen. Loolu it di ay matières yoo xam ne ñun niti Touba yi dañ koo yittewoo bu baax a baax a baax. Ñun xale yi Touba yi dañ koo soxla bu baax a baax a baax. Te ñu xamoon ne xel ne yooyu noonu ñu ngi koy jàngale ci njàngalin bu saf sàpp, ndax am fay yoo xam ne metti na lool, waaye ci sa ndimbal ñu am ko di ko jàng ci lu dul fay, te jàng ba it di ànd ak attestation boo xam ne lu état bi nangu la.
Njàng ma it di ànd ak xam-xam bu leer buñ mën di jëfandikoo fun jëm. Loolu ñoo ngi ciy sant bu baax a baax a baax. Waaye it ñun dañoo bëgg lu gën a jëm kanam, ndax li tax loolu muy dañoo bëgg suñu dëkk bii di Sénégal wala suñu réew mii di Sénégal, suñu dëkk bii di Touba, lu fiy baax ëllëg di bàyyi ko ci ñun, lu fiy bon ñu génn ko ba mu set wicc sànni ko feneen. Loolu nag ngir mu mën a am, faw xam-xam daa jiitu, ndax sëñ baa waxoon ne: yaa maxsara subbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala xamal. Bañ xamee loolu nag ci lan taxaw temm ngir jiital xam lu ci lépp lu ñuy def. Moo tax ñoo ngi lay ñaan ak mboolem ñi topp sa ginnaaw ak mboolem ñi Sénégal dénk seeni yëf, ñoo ngi leen di dagaan luñ ñu mën a jàppale ci santar bii ñu jàppalee ñu ko, muy ay machine, muy ay jàngalekat, ba ci lépp lu xeetoog domaine yi ñuy jàng, ndax bëgg nañ audiovisuel bi gën a yokk, comptabilité ñëw fi ak yeneen ak yeneen. Loolu nag ngir mu am, faw dañuy dem ci ñi nga xam ne seen yoxo moo gën a jot ginnaaw suñuy yoxo, ndax ñun suñuy yoxo kat kanam képp la féete. Kon moo tax ñoo ngi lay dagaan lépp loo ñu mën a jàppale ci loolu rek nga jàppalee ñu ko baax a baax a baax. Yooyu nag ay yelwaan la, ay ñaan la, ay saaxu la yoo xam ne ñoo ngi la koy saaxu, ndax xam nañ ne xel ne sëtub Sëriñ Tubaa nga, xam nañ ne xel nga doomu imaam nga, xam nañ ne xel na it yaa ngi liggéeyal réew mi. Niki noonu it di la dagaan bu baax a baax a baax, tey sant bu baax, ndax xam nañ ne xat na lool te ñi lay xaar bëri na lool, waaye lii ndeem at ba at la, saa bu dikkee danañ ci dog lépp luñ mën ngir balaa moo dikk day lu yàgg. Niki noonu it ñoo ngi sant suñ mbooleem jàngalekat yi, ndax ki lay jàngal it amoo wenn fay woo xam ne mën nga ko koo fay ba mu mat ak fay. Kon nag mën noo def lu dul ak cant. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax it yaatal nañ ñu, defal nañu xam-xam boo xam ne fu ñu dem ñoo ngi koy ndamoo. Ndax boo xoolee ñii tiim biteel yi di club bu 4As, fii la nekk ci santar bi, di taxaw taxawaay wu am solo lool ci liggéey wu am solo. Ndax gis nga ne santar bi feet bii lépp lu fi mucc ayib ñoom jàpp nañ ci, te yëmu ci, te seen liggéey day gën a jëm kanam. Ndax ñoo ngi taxaw ndaw ñi ngir ñu mën a am liggéey, ñoo ngi taxaw ndaw ñi ngir ñu mën di jàng, te loolu yëpp yi jàngalekat yi ñoo ko def. Ñoo ngi sant bu baax, tey gërëm ñëpp, tey jéggalu bu baax ci kaddu yi. Lu ci dëng sant maa ngi koy tuubal ñëpp, lu ci jub ñu sante ko Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sàkku ñu maase déglu. Ñi yëkkati ay kàddu ci ndigalul sëriñ bi, di ko jëme ci liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Touba di liggéeyloo, te muy liggéey boo xam ne ba sëriñ bi ñëwee jamono ba niñ ko noppee gis, xëyam yépp ci la ko daan xëy, ñem yar ñépp ci la leen daan yar, mooy fexe ba doomu aadama ji li ko indi ci àdduna mu matale ko te waajtaayu wépp jëm yowmal xiyaam. Yàlla moo jàngale ci Alquran ne: fii ma aataaka Allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya. Cheikh Mahamadul Bachir nag nee na moom ginnaaw bu mu sante Yàlla mi ko bind, sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, feddale ak cantam ci Cheikh Abdul Xaadir mi nga xam ne moo ko boole ci Sëriñ Tuubaa, ñaanal jëwriñam ji fi nekk di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Abdul Xaadir, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ko wér. Ne lay ñaanale Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu boroom gën koo dolli ak wér, gën a dolli aw fanam. Di leen xamal ne cant yi ngeen di yëkkati di ko jëmee ci moom, nee na moom Sëñ Tuubaa lay sant, ndax lim def ba ngeen di ko gis, moom jàpp na ne defagul dara. Ndax koo xam ne samaam ab liggéeyam ma ngi ko tàmbalee ci ba mu amee 7 at ba ni mu amee 70 at, noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Te buñ xoolee penku ak sowu, géej gi ak jéeri ji, fenn fu ne ñu gis fi résultat ay jëfam. Nee na boo jëfagut loo xam ne génn gut ab dëkk, jëfagoo dara. Te nee na moom loolu la jàppe boppam. Nee na centre bii yéen a ko gis, waaye moom gisul lim ciy def.
Yéen a am xalaat it, waaye moom fa mu bëgg mu àgg fa, li feeg néewuñ ko formel nañ ko nangami millions yi murit yoo xam ne ingénieurs yi ngay dégg, entrepreneur yi ngay dégg, ñee ngay dégg ñëpp ci centre Soxna Rokhaya Bousso lañ bàyyi ko. Nee na moom àggagut fa mu ko bëggee. Nee na yéen a ngi wax ay matériel lu ñu leen jëndal, waaye ñiy créer site internet yi, di defar télévision yi, di defar ordinateur yi, ay doomu aadama képp lañ ca xam-xam doo nga leen ko may. Nee na xam-xam bu mel noonu moom la def ci am xelam, ndax Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Mouhamadul Mountakha waxoon na ne université bii daa bëgg fii ak 3000 at ñu raw Iran, raw Iran. Te nee na moom foofu rek la teg tànkam. Nee na nag mi ngi sant bu baax ci résultat bii nga xam ne génneel nga ngeen génneel ko, ndax kat kaay ma wax la nga dégg, kaay ma wan la da koo gën a wóor, te lii moom kaay ma wan la. Kon nag nee na mi ngi ñaan ñi nga xam ne suñu borom jox na leen ci ay lijaasa, yàlla nañ ko jariñoo. Jariñoo ko mooy jariñ ci yoon wi, jariñ ci seen waajur. Ñi nga xam ne amaguñ ko it, yàlla leen ko yàlla jox. Di jotal ay cant ci jàngalekat yi, ndax nee na coono bépp ñoom ñoo ko toggoo, waaye mi ngi leen di ñaanal xam ne ab jàngalekat suñu borom rek moo am ak payam, yàlla na leen yàlla fay. Élèves yi ci nekk, sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénk ngeen xam ne xam-xam bii ni mu leen jàngal daa bëgg mu ànd ak yaru murit, daa bëgg mu ànd ak yaru murit. Bu ngeen gisee mu duppee centre bi waajuram di Soxna Rokhaya Bousso, daa bëgg ngeen am ay référence, jël ci moom référence ba muy génne ci école bi dañ naan nangami junniy Soxna Rokhaya Bousso ñoo ci génne ci jigéen ñi, ca diine ja, ca yar ba, ca jikko ju sell ja ak liggéey mën ngaa liggéey. Nee na loolu la leen di dénk. Fu ngeen mën a jëm na ngeen xam ne biir Touba ngeen génne, ci centre Soxna Rokhaya Bousso ngeen génne, ci biir Guédé ngeen génne. Fu ngeen dem na ngeen fa mën nekk, na ngeen fa nekk exemple ci diine, waaye na ngeen fa nekk exemple ci ab liggéey. Nee na mi ngi leen di ñaanal yàlla mu barkeel seen liggéey te nangu ko. Di leen ñaanal ci bisub Cheikh Abdoul Khadir bi lu ci sëñ Touba di séddale, yàlla bu leen ci kenn ëffle. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.